الله أكبر. الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر. الله أكبر. لا إله إلا الله.
Ñi ngi sant Yàlla mi nga xam ne mooy boroom jaam ñi, mi nga xam ne moo farataal ci jaam ñi, moo yoonal ci jaam ñi ñuy dem ci julli mbooloo yi, di dem ci mbooloo yi, di julli julli juróom ci jàkka yi, waaye di julli it julli jumaa ci jumaa yi. Suñu boroom moo ko farataal ci ñoom ngir dem googu ñuy dem di julli ji ca mbooloo ma, daf leen di setal ci ay ñaawteef, waaye daf leen di yëkkatil ay daraja. Ñu seede ne Yàlla benn buur la ci ay melokaanam ak ci ay turam. Di seede ne Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamub suñu boroom la, di ndawam. Yal na Yàlla yokk ko xéewal ak jàmm, moom ak ay ñoñam. Di fàttali suñu bopp, di leen fàttali ragal Yàlla, waaye war koo sant bu baax ci xéewal gi nga xam ne jagleel na ko xeetam wi, rawatina xéewal gi nga xam ne mooy bisu bu àjjuma, nga xam ne jullit ñi li ëpp ci ñoom dañuy daje ci jumaa yi di jaamu seen boroom. Loolu Yàlla xeetam, xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ko mas a defal, moom la ko jagleel. Bisu àjjuma di bis boo xam ne bis bu rëy la, mooy sangu bis yi. Suñu boroom yoonal ci jaamu Yàlla gu rëy, te mooy jullig jumaa. Jullig jumaa moomu nag, boroom bi subhaanahu wa taala, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo woo jaam ñi ñu di ko def ci benn barab. Ñu bëgg lim bu baree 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 bari di daje ci benn barab di ko defandoo. Nga xam ne bu fekkee ne ab dëkk benn jumaa doy na leen, taxawal fa ñaar ak ñett dootu dagan. Waaye bu fekkee ne jumaa yi bari nañ it, te jumaa yépp di fees, nga xam ne dëkk bi moo ko aajowoo, su boobaa jumaa yi mën nañoo bari. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi tëkku koo xam ne kii bisu àjjuma day jot, amul benn ngant mu bañ a dem julli ji. Mu ne jullit ñi danañu dakkal bañ a dem gi ñuy bañ a dem ci jumaa ja, wala suñu boroom dana tëj seeni xol ba danañu bokk ci ñi nga xam ne dañuy sàggan. Ku sàggan mooy koo xam ne kii xol ba Yàlla nekkatu ca, xol ba dafa fàtte boroomam. Bañ a dem jumaa dana waral xol bu lëndëm, waaye dana waral it bokk ci way sàggan yi. Jumaa moomu nag warul koo xam ne kii ci yoon la nekk di tukki. Boo demee ci barab boo xam ne tukki moo la fa yóbbu, benn fan, ñaari fan, ñetti fan, bu la fa bisu àjjuma fekkee, jumaa waru la. Mooy boo demut doo am benn bàkkaar, waaye nag li gën mooy nga dem fekk ji julli ga.
Amma bu fekkee ne am nga yéene am fa ñeenti fan, bisu àjjuma bu la fa fekkee war ngaa julli ji. Bokk na ci àtte yi bisu àjjuma, jaam bi nga xam ne day julli ji war naa defaru, war naa waajal boppam bu baax bala muy egg ci jumaa ja. Mu sangu, setal ay séram ak yaramam, lu mu am ci xet gu neex mu laal ko, solit yéreem ya nga xam ne moo gën a rafet, fexe it ba aw melokaanam rafet, te mooy lelli ay weyam, lelli ay mustaasam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne bisu àjjuma bu dikkee nga sangu, nga laal gëtt, sol sa yére yi gën a rafet, génn dem ca jàkka ja, génn dem ca mbooloo ma, te ba nga demee yàquloo ay sàppe, mooy teqaliwuloo diggante ñaar ak ñett, nga toog déglu ilimaan, suñu Borom jéggal na la say bàkkaar ajjuma ji weesu ba jeneen ajjuma, waaye mu yokkal la ci ñetti fan. Waaye kon ndeke ne dem juma ca na nga war a demee dana waral suñu Borom jéggalal bàkkaaru 10 fan. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax, bëgg na lool kuy teel a dem ci jumaa ja, ndax teel a dem ci jumaa ja ay yiw yu bari mi ngi ci. Bokk na ci yiw ya, ka la gën a teel moo la gën a rëy gàtt ba nga xam ne ma ngi koy rey jaamoo ko boroomam. Mel na ku dem, bu fekkoon ne dañ koo xaaj juróom benn xaaj, ku dem ci waxtu wu jëkk wa mel nga ne ku jaamoo Yàlla gëléem goo xam ne danga ko rey sarax ko, saraxe ko. Ku dem ci waxtu wu ñaareel wa mel nga ne koo xam ne kii danga rey nag jaamoo ko sa boroom. Ku dem ci waxtu wu ñetteel wa mel na ne koo xam ne kii rey na ab xaaf, am xar mu rëy mu am ay béjjën, jaamoo ko sa boroom. Ku dem ci waxtu wu ñeenteel wa mel nga ne koo xam ne kii danga rey ganaar jaamoo ko sa boroom. Ku dem ci waxtu juróomeel wa mel nga ne koo xam ne kii dana nga jël ab nen jaamoo ko sa boroom. Bu fekkee ne dem nga ilimaan egsi, malaayika yépp dañuy teew di déglu turu Yàlla, di déglu Alquran, di déglu mawiza. Loolu imaamu Malik moo ko solo ak imaamul Buxaari ak Muslim. Loolu li ñu bëgg rek mooy teel a dem jumaa ngir fekke ji julli ga. Ngir teel gee dem dana waral nga am place bu baax, rawatina ci sàppe su jëkk sa. Dana waral it nga am tuyaabay toog di xaar julli. Dana waral it nga mën a am jamono ju yaatu joo xam ne danga ciy tudd sa boroom, di ci jàng Alquran, di ci zikkar, di ci ñaan sa boroom. Loolu boo yeexee dem doo ko am, te boo ko amul ay ngëneel yu bari faat na la ci bisu àjjuma, waaye ay ngëneel yu bari faat na la ci waxtu julli bi. Bokk na ci àtte yi julli jumaa, bokk yi, war na képp koo xam ne kii teew nga ci jumaa ji nga déglu bu baax li nga xam ne mooy xutba gi. Xaraam na lool ngay wax walla ngay waxtaan, waaye xaraam na it ngay fo walla ngay yëngatu yëngatu boo xam ne mën naa ñàkk, di yëngal say loxo walla ngay yëngal say tànk walla ngay toog toogin woo xam ne du tooginu ku nekk ci kanamu boroomam, koo xam ne ki yaa ngi déeyaleeg sa boroom. Danga war a yemale say cër, yemale say tànk, rafetal sa toogaay, teewal sa xel, teewal it say cër. Kon toogaayu jumaa dafa am toogin woo xam ne moom la ko jaam bi war a toog. Loolu moo xam ci bisu àjjuma la walla moo xam ci yeneen bis yi la. Kon jumaa ak jàkka toogin dafa am toogin woo xam ne mooy toogin wi nga xam ne moom la subhaanahu wa taala, yonentam bi sallallahu alayhi wa sallam gërëm, te itam mooy toogin wi nga xam ne mooy tegginu toog ci biir jumaa. Waaye nekk ci biir jumaa di yëngal ay tànk, di wëlbati bopp, di yëngal ay loxo, mel na koo xam ne kii da ngaa nekk ci sa néeg. Bokk yi, loolu war nañ ko sàmmanteeg moom bu baax. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne koo xam ne kii bisu àjjuma mi nga wax fekk ilimaan mi ngi xutba, yaak mbaam mu yenu ay téere yéen a yem. Ki nga xam ne it moo dend ak moom naan ko noppil wala mu naan ko dalal, kooku dafa mel ne sax amul jumaa. Waaye bokk na it ci attey julli jumaa, bu fekkee ne dangaa ñëw fekk ilimaan jiitoo la benn rakka, nga fekkee rakkab ñaareel, bu ilimaan sëlmalee da ngay jóg nga indi sa rakka bu jëkk bi ñu la faatu woon. Bu ko defee nga am tuyaabay ku dem ci jumaa ja, ku julli jumaa.
Waaye xaraam na it bisu àjjuma, waxtu julli jumaa jot, ngay jaay wala ngay jënd wala ngay liggéey liggéey bu mën a doon bu dul dem ci jumaa ja rek. Kon su boobaa liggéey boobee wala loolee ngay def xaraam na, ndax loolu Borom bi subhaanahu wa taala moo wax ne bu fekkee ne woo nañ leen bisu àjjuma, bu ñu noddee na ngeen bàyyi lépp loo xam ne ni yéen a ngi doon def, moo xam jaay la, moo xam jënd la, moo xam leb la la, ak lu mën a doon lu dul dem ci jumaa ji rek xaraam na ngeen def ko. Kon bokk yi, nañ sàmmante bisu àjjuma bu baax, ndax bisu yiw la, bisu teraanga la joo xam ne ni suñu Borom moo ko jagleel xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. اللهم سخر الدنيا في أعيننا وعظم جلالك في قلوبنا ووفقنا لمرضاتك وأمتنا على دينك وطاعتك يا الله يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. يغفر الله لنا ولكم ولسائر المسلمين.